Waaw, xam nga loo amut woon daaw mënoo am jiwu renam. Problème bu gerte moom dañ koy taxawalawaat beneen façon taxawal boo xam ne bokkut ak du mu doon doxe bu njëkk. Ndax yéen ba ngeen di gis aw jiw yi tamit saako engrais lañ ko doon jaayee, nit mënu koo laal. Ñaareel bi jiw woowu Amadou dee ko dégg. Man bu fa sama kër matin 20 personnes ñu war a béy, nga jox ñu 50 kilos xott mbaa 20 kilos kemb, tuuru jiw la. Tuuru jiw la, waaye joxoo ñu dara. Jiw bi dañ ko doon tasaare ci biir Pikine ak Géejawaay, ci fa nga xam ne amuti tool. Te jamono Abdoulaye ba léegi ci loolu la ñu ne. Ñaareel bi ren moom gouvernement boo xam ne taxawalul bascule, jëndalul boppam gerte, amagul magasin wu réserve, boo ko laajee jiw da nga koy jommal. Jiw wi Macky Sall moor na jënd gerte gi est ko ren, est-ce que def na ko? Xam nga kañ nga sañ a laaj waa ji aw jiw déwén? Ndax dinaa la jox ci jiwu histoire bu mag. Jiwu du woon alali buur. Ku ñuy wax maître, ku ñuy wax monsieur Arène moo demoon Chine gis fa gerte. Mu ne Chine dey naajam ak jantam ak naaju Afrique xaw nañoo niroo, lii koy bu Afrique bay ko fa dina baax. Léegi mu indi ko Ndulo, ma astaghfirullah, mu di ko Louga. Louga lañ njëkk a béyee gerte te monsieur Arène moo ko fi indi. Gerte googu nit ñi di ko wut di ko jàll jalaate, mu mel ni ku aw sëb rek, di ko jokko jalaate, di ko jokko jalaate ba mu réew mi, te booba yoonu gouvernement néew ci woon. Gouvernement bi nga xamee ne Senghor dikk na te war a taxawal seko, booba dañ doon def ku indi sa gerte nga natt benn beñwaar, benn beñwaar sotti ko fële, door a jaay dem. Beñwaar yooyu lañ boole ci Sénégal yépp, yëkkati ko am ñuñ ko jox ren, te du ñëpp nag, dañ ko joxe ci benn zone. Ci déwén saati ñu ne kuy jënd kuy jaay gerte da ngay nattaat beñwaaru ngelaw ba mu fees sotti. Cotisation yooyu nga xam ne moom la baykat yi doon def nag, mu doon ay beñwaar, moom la ñu dem di ko def di ko def ba mu nekk nag taux boo xam ne manees na ko leble, ñuy leble di teg intérêt, di leble di teg intérêt, di leble di teg intérêt, ba jiw bi dajaat Sénégal kap. Waaye sénégalais yi jiw bi ñu leen di lebal ca jamonoy Senghor ñoo ko cotisé loon seen bopp, ñoo doon utal seen gerte seen bopp. Te nag man li ma gënaloon mooy ñu delloo mbir ma fa mu nekkoon. Ndegam gerte gi ñun ñoo ko wutaloon suñu bopp di ko béy ba cotisé ko ba am ci ab seko, nañu bàyyi seko te utal suñu bopp gerte di ko béy. Ku béy ñor nga utiw jiwu, ku béy ñorul nga seeti la la doy. Waaye bari na ci ñoo xam ne seeni jabare segal seen gerte dong, te gerte danañ dem ba mel ni ñambi, danañ dem ba mel ni xaal. Du gerte rek la ñuy béy Sénégal, te gerte rek ngeen bëgg a taxaw ne gouvernement bi yaa ñuy joxu jiwum. Da ngeen di béy sëb, gouvernement bi di leen jox aw jiwum. Da ngeen di béy maanaam xaal yi pastèque, gouvernement bi jox leen aw jiwum. Da ngeen di béy bisaab, gouvernement bi jox leen aw jiwum. Da ngeen di béy gajang, gouvernement bi jox leen aw jiwum. Da ngeen di jëmbat ñaam bi, gouvernement bi joxu leen aw jiwam. Mais wuti leen gerte comme ni ngeen wutee yeneen ci des. Ku gerte ñor nga béy gerte, ku gerte ñorul nga béy leneen. Du gerte rek moom moo sax ci suuf. Man de bu ma yoroon réew mi dama leen naan ni ngeen di joxe seen bopp jiwu sëb, ku ci bëgg a béy gerte wutali ko sa bopp. Du gouvernement moom moo war a joxe aw jiwu. Gouvernement warut a joxe aw jiwu, loolu teguñu ko fenn. Gouvernement du moom moo war a joxe aw jiwu. Jiwu béykat rek koy wutal boppam su bëggee béy. Loolu man moom laa nangu kat, waaye nanguwuma leneen. Senghor nag xas na ko fi def ak Abdoulaye Wade ba mu ne su ko fi jëlee, waaye du gouvernement moo joxe aw jiwu. Ndax boo duggee ci àll bi gis lu ñuy béy te gouvernement bi joxewul jiwu wa, loola dalaa ñor nga béy ko te gouvernement joxulaw jiwu. Bu la gerte ñoree nga wuti ko béy ko. Loolu man loolu laa gëm de. Waaw, problème mu gerte moom kenn du ci yëgal ab gouvernement, kenn du ci wàcce ab gouvernement. Mën naa génne nag ab budget dimbalee ko béykat yi, yombal, maanaam mën naa jënd gerte jaay, maanaam jaay ko lu yomb. Waaye fi mu nii gerte amatul Sénégal, gerte mi ngi dese Soudan ak Niger. Soudan ak Niger fan la waa ji jëlee ren ji, fan la Bassirou Diomaye di jëlee xaalis bu mu dem jëndee ji gerte Soudan wala Niger indi ko fii di ñu ko jox? Munu ko am, da koy leb dong. Fu mu koy leb? Banque mondiale. Kon boor yi day gën a jokk jëlaate, ñu naan ñu ngi yokk bari ba léegi. Takk ndigg daal il faut mu am. Man faruma kenn, waaye takk ndigg il faut mu am. Sesam am na kilo 4000 francs lay jar jiw wi.
Te 2 kilos sésame, Amadou, yow moom mën a koo béy te day génne diwlin. Demal nga jënd 4 kilo sésame nga béy nebbe googu yëpp ba mu jeex. Soo ko béyee di nga am diwlin ba mu doy. Am na yeneen ni système yu ñu mën a liggéey yu bokkul ak gerte. Amadou, forêt sump rek soo ko amoon di nga am diw gu gën diw olive, nga di ko jaay ay litre 200 000 ca bitim réew. Amadou, lii ñuy wax nebedaay dong 350 000 la litre bi jar ci Amérique. Yaa ngi dégg? Gis nga sésame boobu ngeen di béy, tapet bu ndaw boo xam ne motul 50 millilitres, 1500 lay jar diw gi. Fu ngeen mën a jële xaalis futul gerte bari na, yéen ko xamul. Maanaam dafa am politique boo xam ne da doon dox te mënatu la dox. Taatu nag ak taatu kàdd moo yërëm réew, moo di engrais. Taatu nag ak taatu kàdd moo yërëm réew. Jaas yi nañ moytandiku ngor mi. Yàlla defoon na suuf su naat te usine buy defar engrais amut. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha la Yàlla wax ci alquran. Yàlla daa defoon àddina boobu ne tat door ñu ko jox ñuy gor di taal ba mu defoon dànd fooy fooy. Yàlla ne lii ngeen di def muy gor di taal ak yàq la, nanguwuñ ko woon. Waaye ñu ngi koy door a gis nag léegi. Tubaab bi nag looloo ko arrangé woon, ndax moom nee na am naa ay produits chimiques yoo xam ne bu africain yi goree seen àll bi ba mu jeex ma di leen ko jaay lu seer. Yaa ngi dégg? Nañu fexe ba càccam jur jeex ci réew mi. Amadou Gueye, loolu mooy fulla, mooy fayda. Amadou, yow xam nga suñu yaay yi ñoo nekkoon woon foofu ci nebbe suñ gannaaw kër yi, nu mu doon noo loo doon gis bi nga nekkee xale. Yow sax maa la mag, waaye am na lu ci fekkewul. Waxuma la gétt gi woon ci sama tool kër maam boobu rek, waaye ma ne la xoolal jigéen ñi, wanag wu ne, wanag wu ne la fay taxaw ci ay béy ñi di ko yow day ëpp 15 jëm 20, te da nga yeewi rek wàcc mu dem. Te bëy yi bu ñu ñëw dañuy indiwaale sump si ñu fore ci àll bi, yal bu ko ci gétt gi, boo ko déggatoo nga am diwlin. Diwlin gi ngay toggee ci sa biir, ci sa cin, mën nga koo jëlee ci sa taatu tiga bëy. Ah, ay nit taxaw ne kenn dootu am bëy, kenn dootu am xar, kenn dootu am nag looy am ñu sàcc ko. Mais saa yi nañ waxante dëgg. Ma ne xeex càccam jur moo gën utib engrais. Bu ñu xeexee càccam jur bala ñu dox 10 at, taatu nag mooy tocci, te nag mooy ji kàdd. Amadou, côté boobu du ma ci wax, ndax kon waa ji, kon Ousmane Sonko dina ma woo ne ma kaay, moo tax du ma ci wax. Loolu rek laa xam. Waaw, doomu kàdd bu ñoree ci ndey ji, boo ko bëggee ji da nga koy dugal ci ndox mu mat 100 degré ci tàngaay, door koo génne, door koo mën a ji. Waaye boo jëlee doom bi kacang kacang noonu, soo ko jiyee du sax. Nag wi da koy lekk, mu dugg ci biiram, mu daal di koy yóbbu température 100 degré mbaa lu ko ëpp. Su ko neefaree ba noppi lay door a sax, waaye doom bu jóge ci ndey ji boo ko jiyee du sax. Moo tax taatu gétt goo damaa fekk fa kàddu yi dul jeex. Nañu delloo si, mais engrais dañ koy araw mu nekk pepp, mais béy dala koo arawal ba noppi ba tibb sànni rek moo ci des. Xar dala koo arawal ba tibb sànni rek moo ci des. Ni tubaab bi gisee araw engrais, ni ñu ko jëlee ci neefere yi bay xar, mu dem jël ay produits chimiques araw ko di la ko jaay, ba noppi nag dox sa digg ak bëy xar, te bëy xar nag engrais vert la lay jox, naturellement la la koy jox. Nañ fexe ba jur gi dellu si. Ousmane Sonko, yaaw lu ngeen def ci àddina lu weesu fexe ba garab yi dellu si, jur gi dellu si, jigéen ñi sañ a yeew seen gétti béy di ko xëy di boyal, ñuy dellu si waat ci kër gi, ñu man di am yàpp wu doy, di am meew mu doy. Ku jàq jàpp jaay def ci sa bopp. Feeg lii dellu siwul fii mënta wéy. Yaa ngi noonu yónnee Mauritanie, ngeen naan da ngeen di wuti xar. Mauritanie Yàlla du fa taw, te bu ngeen bëggee xar wuti ko fa. Mais nan la ñuy Yàlla tawee Sénégal di am ñax te mun ñoo am ak jur? Lu may ay nit taxaw ne kenn du yar ak jur. Xeex bu rëy mooy tax Sénégal dellu fa mu nekkoon. La Sékou Touré waxoon ne bëgguma xeetu nangam ak xeetu nangam ci sama dëkk ndax ay sàcc lañu. Sénégal dañ ko teg ci yoon de, mbaa ci walaakaane ngeen di dëkk. Yow kiy sàcc saw nag ba mënatoo amu nag, Amadou, soo béyee moo koy ruuti, mënu ci dara. Moom mu nga bu nag ne la mën ay am, man nay am, man dong ngay am nag, yow doo am nag. Mais tey dañuy tëj réew mi, tabaxaat ko. Ñun bu dee engrais la ñuy jooy, am nañ phosphate ba mu doy, ñu di ko jaay bitim réew te xaalis bi ñun duñ ci jot. Ma ne nañ teelu rek. Man de gars yi yéene naa leen a jàppale, te man duma fonctionnaire, kenn duma fay weer, mais yéene naa leen a jàppale, yéene naa leen a jàppale de.
Yàlla bawuñu, ñoo ba suñ bopp. Yàlla bawuñu, ñun ñoo ba suñ bopp. Amadou, man def naa benn formation wu mbéy boo xam ne man mën naa laa béyal 1 hectare nga dund ci 4 at. Formation boobu def naa ko fii ak ci Thiès. Mais jiw woñ koy defee, gouvernement bi nangu ko fi indi. Wax naa ba tey ñu lànk. Wax naa ba tey ni boo demee, boo demal archive national ci bu RTS, di nga fa gis man béy naa 25 sur 100, 25 mètres sur 100 béy naa ko, maye ci ba doyal, dund ci 2 at. Maye naa ci ba foofu, maye naa fi dugub 25 sur 100. Te système boobu mi ngi ci sama bopp te dama koy deewaale. Te Babacar Aïdara, ingénieur bu ñuy wax Babacar Aïdara, moo ma ci formé woon. Yow Amadou Gueye, man ngay béy 1 hectare kese doo ko passé, 1 hectare kese doo ko passé, da nga ciy dund ren ba déwén, jaay ba doyal. Lu tax gouvernement bi na expérience boobu nangu koo tasaare? Lu tax nanguñu koo tasaare? Bëgguñu ngeen lekk, bëgguñu ngeen naan, bëgguñu ngeen am dara. Dañoo bëgg di leen xont ni ay xar. Buñ la joxee 2500 ak kap ak 110 dugal la ci oto, ngay ànd ak ñoom di tàcc ci wërëm réew. Bëgguñu nga moom sa bopp, bëgguñu nga libre, bëgguñu nga tekki dara. Am na système yoo xam ne buñ ko dellusee danañ béy ba mu ne gàññu, ñu dund, jaayi bitim réew, dese àll bu ne tàtt ànd ak garab, sàmm yi sàmm te dara du yàqu. Wala illa si la ilaha illa huwa, lu yomb la. Jiwu boobu ngay gis, seen sim ñoo ko fi indi woon, seen sim ñoo ko fi indi woon. Expérience boobu ñetti tool la woon ci Sénégal. Benn bi Jiwaalo lañ ko béy, benn bi coñ googu, benn bi Gandigaal. Man képp ci arrivé woon. Te man damaa topp normes yi comme niñ ma waxee, bàyyi sama béy sama dugub mu dee, man continuer ci projet bi. Ñu ne tey la sax di dee, waaye réew dëkk bi ñoo daje woon di ko góob de. Te gouverneur ñëw na fii, ministre bi yore mbirum mbéy mi ñëw na fii, fekk ma Gandigaal. Archive yooyu mi ngi ci RTS. Booba bu fekkonte ni tey jii la, téléphone yee koy denc. Te kat xeex nañ ko ba tàyyi te terul projet ba egg na. Waaye jiw bi dañ ko fi indi, boo ko jiwaatee day soppartiku. Mais bësi boobu aral baa la tudd, moo dàq saañoo te day jegeñee ni ceeb. Da ngay taxaw ci benn place di góob ba sonn te doo ko génn. Système bi yëpp laa xam, maa ngi disque yi, maa ngi lépp, dama ko béy, xam naa ko. Am na système mu mbéy boo xam ne 25 sur 100 laa la waxuma la 1 hectare de, 25 sur 100. Amadou Gueye, boo ko ci béyee teg ko ci yoon, mën nga cee dund ren ba déwén ci 25 sur 100. Mais lu tax système yooyu duñ ko génne? Lu tax américains yi di ko def ci Amérique te ñun duñ ko def Sénégal? Mais am na yoo xam ne c'est pas l'appel. Waaw, xam nga baasu mbay, càmm da cee am aw yoon. Baasu mbay, càmm daf cee am aw yoon. Yow war na ne Amadou, benn hectare boo tocc ba mu daj nga béy ko dugub, dana la dundal ren ba ci déwén sa. Bu déwénee soo ko béyee gerte, hectare ba ngooñ ma dana mat million. Te taatu nag woo moo la ko may. Ki la xañ taatu nag woowu ne la doo ko am mukk, sama bakkan bi laa ci gar, te du buur. Mais loo ci man? Lan nga ci man? Ah, gouvernement bu fi mën a ñëw itam, am na yàq gu nekk ci réew mi goo xam ne en tant que defu na ñu Sékou Touré defe woon, ku sàcc ñu takk la baat sandaamtal la a nga dee, duñ ko bay. Waaw, te en tant que jàpp, mais bi ñu nee 10 ans la ñuy tëj càcc, ak léegi càcc gaa ngi tàmbalee wàññeeku. Lu tee ñu yóbbu ko 20 ans? Ginnaaw nit balaa jóg guddi jiital nag dina am 20 ans. Soo ko tëjee 20 ans muy 40 ans, bu fa génnee dina seetaat ci weneen pexe, ndax bu sàccaatee nga tëj ko 20 ans muy 60 ans, bu ñu bisee day dee. Mais bu fekkee mënuñoo àttali Yàlla tëral itam, nañ teg ay bu ko tëj mu tëdd, da nga koy tëj ci kaw travaux forcés, mu dem di liggéey, di liggéey lu mu lekk, di liggéey lu ñeneen lekk. Loolu mooy tax réew mi tege ci aw yoon. Yaa ngi dégg? Ginnaaw atte bi Yàlla moom duñ ko mën a atte, mais nañ atte nit boo xam ne bii boog dina sévère. Ah, gars yi ñu teg ci paquetage bii, ñu jëm yow mi diini, ñu leen di jox mbaxal, mais mënoon nañ leen a yóbbu ba Podor wala ñu yóbbu leen ba Rosso Sénégal, dagg fa ay tool. Bu njëkk dina metti ci ñoom, Mais 2 at rek buñ ko béyee ceeb bi nag gàññ ñu gis njariñ, dañ naan bàyyi gouvernement sàcceetuma, bàyyi gouvernement bandeetuma, gis naa métier. Ndax kii jël alali jàmbur te ba kanam xëcc ci boo ko joxee lu mu jàpp du ko def, ndax ba mu juddoo sàccutoon, ba mu juddoo papam nekkut na sàcc. Mais daf ci am yoo xam ne il faut ñu jim nag léegi dara, ah il faut ñu jim nag dara. Fi mu nekk nii borom karawaat yi ñoo nekk ci bureau ya. Ministre bi yor mbiram mbay mi maa ko gën a xam. Yow xam nga li ma la wax, maa ko gën a yee ci nekk ministre bi yor mbirum mbay mi, ndax maa ko gën a xam mbay mi. Du foofu lañ dëkkoon ñun ñaar, yoru ñu woon ay fas ay nag. Sama papa amoon na Ariana canadien lu ne dañ doon bay di wijji di labour di erse def lépp di ci mooy suñu métier. Mais kañ jox mbay ma te musta bay mbaamam gerte, boole koog nag ab dundam aju ko ci mbay mi. Bu mbay mi baaxee bu bonee bu weer bi dee ñu fay ko. Noor ak nawet bu ñun ñetti weer la ñuy bay, léeg-léeg mu baax léeg-léeg du baax. Moom miñ ne moo yor mbirum mbay mi 12 weer yëpp dañ koy fay, te benn weeram bu ci nekk fay na fukki borom kër yi baykat ak ñaar dundal na leen, ñu di ko fay moom kenn. Mais kooku bu baaxee sawa, bu bonee yoonam nekku ci. Loolu mooy problème bi. Ministre bi ñu fal mbirum mbay mi bu ñëwoon fii Gandigaal léegi ma jàngal ko nu ñuy béyee. Lu tax mooy fal dara doo ko fal ko xam. Il faut nga mën a jàng tubaab, il faut nga mën a làkk tubaab, il faut nga mën a bind tubaab. Mais boo mën a jàng tubaab, mën a làkk tubaab, mën a bind tubaab, te ñu la fi taaja xamoo ci dara nag. Ah, ministre bi mbirum napp mi kay bu fekkee fekkoo ko ci gaalu Fra tourné, fekkoo ko ci gaal gu mag muy sànni mbaal di wàcce ay tonni jën, nga lu may ci école ba la jóge ne ko yaare mbirum napp gi te du bu mënta napp, mais fa kañ lu tax loolu mun na koo tere. Dañoo wax ni nit ku nekk boo ko dee samp da nga koy samp ca la mu xam, waaye kaay toog fii ngir nga am loo lekk rek taxut ñuy fal ay ndombo. Mbay mi moom ak càmm gi bu ñu ko suqaliwu di dara du sotti. Mbay mi ak càmm gi bu ñu ko suqaliwu dara du sotti. Nëga ni daa faroon a fekk président Mauritanie ñëw Sénégal di lijjanti ci président Diomaye ndax ñu am xarit Tabaski, waaye Diomaye dem ca Mauritanie lijjanti foofa ndax ñu am xarit Tabaski. Bi mu jógee Sénégal naaw ay garab la tiim ba garab yi jeex, bi mu noppee gis ay garab la gis àll bu Mauritanie, mu ne taat, mu ne dandarang di àll bu amuti garab. Waaw, loo jóge ci àll bu ami garab, am ndox, amam ñax, dem di wuti ak jur di ko wuti ci àll bu amuti garab, amul ndox, amul ñax, ni ko farloo ba mën a ami jur. Yow mi am ñax ak ndox mu tax mënoo am ak jur. Mais dañ waxante dëgg bi, càcc gi ne Sénégal la nekkul Mauritanie. Boo demee Nouadhibou xar yi ci mbedd yi la ñuy fanaan. Mais kan du ne sam xar sa xaram jàmbur sa bopp bi taxala suuf. Mais fii man bu ma amee xar maa ngi koy aj ci troisième étage te du ne kunkung ma jóg. Mais fa ana xar ak troisième étage? Nit ki ne la suuf si moom loo fi teg doo ko fi fekk, danaa ko yóbbu, mënoo ci dara. Ab attan naa ci lu ne. Dem naa ba bàyyi màggali Tuuba 4 at, kenn xamul sax ma bàyyi ko. Xeex guddi dëkk bi yëpp ay murid lañ. Bu ñu demee gars yi dikk ne murid dem nañ Tuuba tey ñu tas dëkk bi. Bis bu nekk bali di tàkk di sàcc yi ne il faut ñu jël alal murid yi mënuñoo bàyyi dem Tuuba, sàcc yi mënuñu ñoo bàyyi. Mais saa yi ba kañ? Am na ci màggal goo xam ne dama ko def en direct. Sama doom yi nekk Tuuba di ma téléphone naan papa loolu lan la, ma ne leen yéen koy toog leen rek ñu nekk fi di xeex, bu ngeen dikkee fekk ñu dee ñu xam ne dee nañu, rey nañ ñu. Ay gone taxaw ci jaas yi ne xar lu des ci dëkk bi, murid yi dem nañ Tuuba, il faut ñu yóbbu seen alal. Ma ne leen nag gars yi nañ leen def ni man dematuma Tuuba, sama kaw étage bi laay taxaw, ku mu traversé fi naa la fatal. Mais gën a maa bi ngi ko dégg toog duñu seetaan, faale wuñu. Lan la moo tax faale wuñu? Li tax faale wuñu mooy nañ bàyyi, nañ ñàkk lépp doon ay wala kaana. Buñ leen soxlaa kuñ ci jox sandwich fekk ndekki woo, ñu yóbbu la Tambacounda nga yendee taxawaa luy tàcc, boo dikkee 3500 nga dem ñibbi. Nguur gi ñooñu bëggoon a def ay wala kaana pour di ñu monopoliser que di ci taraxal nit ki su amee dum dundee jaaxaan ca këram lay def. Soo ko bëggee ilif da nga koy xiifal. Nañ bàyyi politique bu bon bi ñuy def, xam nañ fi ñuy jaar ba Sénégal nit ñi nekk ci jàmm. Nit ñi mën nañoo liggéeyal seen bopp waaye mënuñu koo sàmm. Nit ñi mën nañoo liggéeyal seen bopp waaye mënuñu koo sàmm. Nañu fexe ba sàmmal nit ñi seen alal, ñu liggéeyal seen bopp. Moo gën ngeen bàyyi bandi yi di yàq alal nit ñi ba dootuñu am dara, ñu doon wala kaana topp seen ginnaaw di subordonné guddi ak bëccëg.
Dem naa fi, béy naa fi ñaari bërigoy kemb, dem Tuubaa ñi sàmm ko ba billaahi ba ma dikkee déqiwuma ko. Damaa ñëw fekk tool ba mu ne dand rang doon ne taax te gerte fa nekkoon ko dul jeex. Noonu laa ko bàyyee waa Malicounda ñëw di ko jeex, di roj, di ko sëf ci ay saako di yóbbu. Est-ce que lii neex na? Boo demul Touba ñu ne Cheikh du taalibe, soo demee Touba sàmm bi ñu sàmm sa gerte ne ndax est-ce que lii neex na? Dama daan tëdd ci sama biir tool, am na at moo xam ne bi may laata bàyyi mbay féete ak Yàlla, tëdd naa ci sama tool, benn xale bu góor yi jiitali nagam dugal ko ci tool bi, taxaw ca biti, ma tëdd di nëbbatu ci tool bi nag yi dikkee ba ne sax ngay ci biir tool bi, fekk dañ koo dajale ba noppi, ma génn, xale bi daal ne ruset jaasi ji jàpp ca cat lay daw di ñëw, won ma ne rek boo maag yow dong ci àll bi, boo ne piip dama dagg sa bopp. Ma lamb sama poos ne daas la war weer, mu lamb poos bi génne lu ëpp 50 000, ne ni jaay ustaas jéggal ma rek, jéggal ma rek, mën naa laa fay lii. Ma ne ko naka nga may fay te teewuñu ma li ma la yàqal, du dangaa amoon sa jaasi bëgg maa rey ci àll bi fekk mais say nañu wax dëgg. Nga yor sa nag yi, man yor sama tool yi, nga ne sa tool yi di sama nag yi dina ko lekk te doo ci man dara. Mais say nañu waxante dëgg, réew mi mënul dox te du dox en tant que tëgguñu ko ci yoon. Nañu sàmmal nit ñi seen alal te nit ñi liggéey li seen bopp, moo gën nit ñi yëkk ci gouvernement.